Ba lii du la dal. Mais Awa, Yàlla da ko suturaaloon. Ñu ëppoon xaalis fi, Awa Balde ci la bokk. Yàlla suturaal ko, mu am xaalis bu bëri, am jëkkër ju ko bëgg. Awa lan la doon def? Topp soirée yi rek. Bu teyee mi ngi ci Waly di baatare, bu teyee mi ngi ci Pape Diouf. Il faut ñu wax li fi nekk, maanaam il faut ñu wax li nga xamante si ni mooy dëgg. Il faut ñu wax li nga xam ne moom moo nekk dëgg. Dama ne il faut ñu wax li nga xam ne mooy dëgg. Awa, Yàlla da ko ubbiloon ay bunt yu mag, mu bëri xaalis lool. Awa Balde da nga daan dégg. Awa Balde ay jamonoom million pour nga toucher ko problème la. Awa ay jamonoom ñi ci yor million da nga koy compter. Nii la doon def ay million, amul ku mu tëralul nag. Pawlish Mbaye, Wally Seck, Pape Diouf, amul artiste bu xamul Awa Balde di ko way fu ne. Awa Balde di leen teral. Mais looy teral teral ay artiste, di teral teral ak waykat, bul fàtte sa bopp, bul fàtte sa avenir. Bu fekkoon Awa Balde jamono ji yoroon nga ay entreprise ci sa xaalis boobu, jamono ji am nga ay maison yoo loué, jamono jooju am nga ay ñu la yoral say bien, nga am foo ko teg fu wóor, Awa lii du la dal. Ba ngay xool saa yoo banqué rek nga génn ne Aziz da laa yoreel, ndax dossier bi yow da nga koy topp ba mu yàgg nga am tuuti xaalis. Bu demee ba xaalis bi jeex nga ñëwaat na Aziz da laa yoreel. Seetlu naa sa côté yépp noonu la. Sa avenir nag yaa ko yàq, sa avenir yaa ko saboté. Man dëgg laay wax. Yàlla may na la xaalis, ubbi la ay buntu wërsëg yu bari, mais xalaatoo sa avenir, xalaatoo sa dee, xalaatoo sa suba, xalaatoo sa ëllëg. Awa nii nga ko jàppee woon. Waale bu tëggee nga dem sànni ko 10 millions, mu naan Awa Balde borom Pikine, Awa yaa baax, nga joxe 10 millions. Nga dem ci Siri Diop, Awa Balde, Awa dëgg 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 Awa, nga joxe 20 millions. Dem ci Pape Diouf, léey wow wooy Awa, nga joxe 10 millions. Dem ci Aline Mbaye Nder. Awa nii la ko doon jàppoo ci biir Sénégal. Ñi may ñi xam Awa xam na li may wax. Concert daawul rate nag, chaque jour da ko doon tegle. Pape Diouf, Youssou Ndour, Sidi Diop, ñëpp ñëpp day joxe rek. Youssou moom moo soxlawul xaalis kenn, mais suq yaray may day joxe rek. Léegi nag tey jii am na problème, soxla na xaalis, te xam naa ne moom li muy def Aziz nii yëpp di ko wax ci Aziz yëpp, xaalis dong la soxla kese. Awa bu gisoon benn Wally Seck bu ko woo, xam nga mi ngi tagg Wally Seck, ku leen wax ne Wally Seck woowu ko suuf ne ko lii maa la ko jàppale. Xam nga mi ngi gërëm Wally, di gërëm Mouhamed Dieng. Kan moo leen wax Mouhamed Dieng mii joxu ko xaalis? Ba tey Awa ci discours am dafa waxoon ne chaque jour day samp live di dal ci kaw Aziz, mais bu ngeen xoolee live bi mu njëkk a def ak live yi mu def yu mujj yi wutee na. Ça veut dire que am na intermédiaire, am na ñu dugg dugal dara. Saa yu bankaatee nag ba yoratu dara, génnaat ne dossier bi nañ ci xusaat. Nii la demee. Kii mooy Awa Balde. Man dëgg rek laay wax, dëgg kese, dëgg dong laay wax, kese kese. Waaw, ci dëgg rek laay dox. Ku mu arrangé wul yaa xam. Waaw, kii mooy Awa Balde. Waaw, Awa ci yii lay dox. Awa bu xalaatoon avenir am, xalaatoon ëllëg, soirée yi day jeex. Waykat yi mënoo leen a may lu leen saf parce que ñoo la ëpp xaalis. Wally Seck mënoo koo maye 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 may bopp ko xaalis. Wally mën na laa jënd. Mënoo may Pape Diouf ba ëpp ko xaalis, mën nan laa jënd. Waykat yi seen cachet Europe rek, seen benn cachet rek xasu si yow. Ngay jël sa 10 millions, 20 millions di leen ko xëpp chaque jour. Ba tey nga dem ba yorotoo dara. Awa Balde yorotoo dara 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 dara, amatoo benn bien ci li nga yoroon ci xaalis yëpp, amoo benn entreprise, amoo dara lu la mën a yor. Te li nga yoroon ci xaalis man xam naa ne dafa bëri lool, nga tasaare ko yëpp ci ay waykat, ci ay jaaxaan, amoo dara loo ci réussir. Gàcce la nga toog tey ba yoroo dara rek banque ne Aziz Ndiaye daf laa war a yoreel. Bàyyi dossier boo xam ne nii 3 ans lay def. Nii la Awa di demee, day bàyyi ba dossier bi def 3 ans, Awa ñëw bu banqué yëngalaat gem bi, même bu ko fekkee ci 4 ans, 6 ans de plus, yoonam ne wu ci, day yëngal rek moom. Aziz daf maa yoreel. Xam nga Sénégal yi dañuy demee kii la ñuy demee émotion. Xam na ne Aziz milliardaire la te ku baax la te am na tur ci réew mi. Aziz daf maa yoreel, yàq na sama àdduna. Dossier bi jógaat, dossier bi jógaat, Sénégal yëpp dalaat ci kaw Aziz ba nu fàtte ko, ba kenn woote ci suuf ñu mel ne Mouhamed Dieng wala Waly ne Awa sama doom ji nangam jaar. Moom nee na bu ko kenn ketal, soxlul ket, deew ko gënal du ket. Li muy def moo raw ket.
Parce que bu yëkkatee dossier ba àdduna di ci wax, ay nitam ñoo koy woo ci suuf. Ñu ci mel ne Mouhamed Dieng, ñu ci mel ne Waale ak keneen ak keneen, am fu mu jaar ak moom. Awa day wàññi live yi. Xam nga daa waxoon ne bu ma live fee chaque jour danaa xëy, dootuma liggéey, lii mooy sama live, samp ci ñoom Aziz Ndiaye chaque jour, te yéen di ngeen xam ne dinaa samp. Bu ngeen xoolee live yi mu mujj a def nii ak live fu keroog bi, am na différence bu bëri. Ça veut dire que nit woote na ba dugal dara, Awa jàpp ci dara kontaan. Bu demee nag ba yoratul, ba affaire bi jeex, ba Awa sës, day sulliwaat dossier bi encore, defaat recours, waxaat ci internet bi. Man dëgg rek laay àtte. Lii mooy dëgg bi, lii waaw, lii moo am, lii moo am. Waaw kay, dëgg rek laay àtte, dëgg kese. Waaw, léegi nag Awa li ko dal yépp moo ko yóbbee boppam. Sama xarit la de. Nit da ngay sàmm sa avenir, nit da ngay téye sa avenir pour ëllëg. Gis nga li la Yàlla may, bu ma ko mayoon non heure bi du ma banque. Yàlla daf la ubbi woon ay buntu wërsëg yu bëri, barke Serigne Babacar Sy, nga bëri xaalis lool. Awa Balde, ba ngay téye million, kenn téyewul million fii kenn. Lépp nga teg ko ci soirée yi, Sidi Diop, Waly, Pape Diouf, Youssou Ndour, Momo Dieng, ba lekk ak may xaalis. Awa tey xoolal kan nga gis. Ana ñi nga doon may xaalis? Am na ñoo ciy gis, am na ñooy gisut. Ana ñi nga daan fréquenté? Am na ñooy gis, am na ñoo gisut, parce que liñ doon demee ak yow nekkatu fi. Ba mu fa daan nekk, chaque jour da nga leen di gis, lu xew ñooy génn. Ba mu fi daan nekk, am na ay nit ñoo xam ne nii Awa yaa daan ànd ak ñoom, yaa leen daan dimbali, yaa leen promouvoir, yaa tax nit ñi xam leen. Ñu bëri yaa leen sot fii nii ci Sénégal, jàppale nga leen. Awa, sa problème bi déggoon nit ngànki, parce que fa nga tolloon ay jamono mën ko di ko def, mënatoo ko. Lii mooy Sénégal. Yaa war a xam sa bopp, xam yow yaay kan, xam sa avenir, denc li nga yor, xam fi nga koy dugal. Ku la ko waxul dalay nax. Man du ma jay nit, du ma jay nit. Man nekkuma ci gaa yi fi ne de, li gaa yi ne nii nekkuma ci. Waaw, du ma jay nit man ak ku mën a doon. Waaw, du ma jay doomu aadama. Dama ne Awa Balde, ma répété waat ko encore, am na ñoo xam ne fii ci réew mi yaa leen taal, fii ci réew mi yaa tax nit ñi xam leen, fii ci réew mi yaa leen jàppale, fii ci réew mi yaa leen dimbali, fii ci réew mi ci seen carrière bokk nga ci ñi ci jàpp bu baax sax nag laay wax. Ba nga amee problème, déggoo ko ŋaang, déggoo ko génn, déggoo ko wax. Xam nga lu tax? Parce que jamono jooju téye woon nga ko, nekkoon nga sa digg. Awa Balde yor lu dul jeex, yéene leen sa xol bu rafet, di maye lu bari, ñu nekk sa ginnaaw dara la. Tey nag dem nga ba yoratoo, gisoo kenn ku dugg prononcé wala mu ŋaang. Ñi ngay gis ci internet yëpp dañ lay jàppale ni, mais xamoo leen. Am na ñoo gën a xam jaar ak ñoom fu ne, génn ñu waxuñu, parce que doonatoo Awa Balde ba nga doonoon. Kon loolu yaa ko waroon a xam sa bopp, xam ne nii ngay mujje. Da nga war a defar sa avenir ba nit du la yeb, doomu aadama du la yeb. Ak nga xam ne lii day ñëw. Waaw, ku ci d'accord ak man rek waxal, ku ci d'accordul ak man tamit man nga maa xasee nu mu la neexee. Ah, man awma ci problème de. Man sama point de vue, samay dëgg laa yor. Ku ci d'accord, c'est bon. Ku ci d'accordul, saagaal, waxal lu la neex, awma ci problème. Man awma problème boobu. Man c'est pas problème ñu may saagaak ñu may wax yenn wax yi, amul problème. Man c'est awma ci problème. Waaw, mais Awa Balde bu tëddee nelaw moom xam na li Adama di wax. Barke Serigne Babacar Sy, Awa bu tëddee déglu lii, xam na li Adama wax bi baax. Waaw, nit yaay sàmm sa avenir, defal sa avenir. Awa, boo wàññi woon soirée yi, wàññi fête yi, wàññi boîte de nuit yi, wàññi xaalis bi ngay jël di ko pasar pasale ñi leen ëpp, ñi la ëppale nga leen koy may, defar ci ay bien Sénégal, ay appartement luye ko ñi nga xam ne dañuy jóge dëkk àll ba di liggéey ci biir Dakar te Yàlla tax, defar ci ay bien yu baax biir Sénégal, daaj ko fa, ubbi ca sa magasin bu ne muut, di dem Dubaï di ñëw ak Siin, wala nga installé loo xam ne doo ko gérer Europe ngay nekk, ñu la koy gérer biir Sénégal. Non, Awa Balde, jamono ji doo toog ci internet bi sax di xalaat 80 millions yu la Aziz Ndiaye war a jox. Barki alxuraan karim, ndax amoon ngul ko ëpp, mais lépp da nga koo sàggane ak jaaxaane.
Mais nag àddunaa demee noonu. Waaw, man moom dama ne woon dinaa ci joxe sama point de vue rek, mais maa ngi giñ ci kanamu Sénégalais yi, di waat ci Seexu Tiijaan mi ma yaakaar, di waat ci Serigne Babacar Sy mi ma yaakaar, barke alxuraanul karimi, ku dul Awa Balde sax bu amee problème, am jafe-jafe, muy man mii ci man, boo demee ci Aziz Ndiaye, barke Serigne Babacar Sy, ne ko damaa am problème mu 10 millions Aziz, te yaakaar naa la ci, billaahi mu génnee 10 millions jox la ko. Awa Balde ni muy comporté woo la ak ni mu koy defee ci internet bi, jël Aziz di ko dóor ci Sénégalais yi ak di xamal ne da koo yoreel, te Aziz indi ay preuve yu leer nañ, teg affaire bi bu féete mu leer nañ, te moom waxam jëpp émotion lay demee ak Sénégalais yi, ñu koy faral ci ay jooyam, ñu koy faral ci ay li nga xam ne moom lay def, di victimiser wu, di dal ci kaw Aziz. Looloo metti Aziz, xam naa moo tax ba tey, mais Aziz amul problème mu 80 millions. Barki Serigne Babacar Sy, kuy joxe 500 millions ci kër Seydi Hadji Malick, ay milliards nga koy fare ci malade yi. Non, 80 millions bu ngeen toogee fii di ko wax, di jëm ci Aziz, di jëm ci kii sax dafa, mais defin bi moo baaxul, nin ko utiliser moo naayisul. Lii mooy dëgg, lii moo fi nekk. Waaw, lii moo fi nekk. Ku ko waxul wax fen. Waaw, ku ko waxul lii da ngay wax ay fen. Waaw, man Aziz defuma dara, joxuma dara, duma dégganteeg Aziz Ndiaye, duma wax ak Aziz Ndiaye. Wuyu leen ma, barki Serigne Babacar Sy Malick, waxuma ak Aziz ci lii, déggoowuma ak Aziz, jegewuma Aziz Seydi. Man sëñ Babacar bu ma ko waatee rek gëm leen ma. Sëriñ Babacar nag su ma ko lu may wax ba waate leen sëñ Babacar, bàyyi leen ko ngeen gëm ma. Man Babacar Sy ma gën a lu ne, déggoowuma ak moom ci problème, woowuma Aziz, déggoowuma ak moom, waxuma ak moom, mais damay wax rek ak sama digganteeg Yàlla, di analyser li may analyser man sama digganteeg Yàlla. Barki Sëriñ Babacar Sy, Aziz amul problème boobu. Waaw, billaahi, wóor na Sëriñ Babacar Sy. Waaw, mais nag noonu la mooy àdduna, loolu mooy àdduna. Léegi nag Awa, ñu ngi lay ñaanal Yàlla rek, Yàlla defal la jàmm. Yii yëpp ay destin la, te sunu borom moo waxoon danga ciy jaar. Gis nga Yàlla bu la bindee, bu la bindee da lay bindal destin. Danaan bis bi ngay juddu, bis bi ngay dee, diggante bi nga juddu ak bi nga deewee, tolof tolof yi ak yi ak yi nga ciy dund, bànneex bii ak bii nga ciy am, lii ak lii moo la ciy dal. Yàlla bind na lépp. Léegi nag destin bi Yàlla bind ne woon di nga jaar ci lii, ci problème yu mel nii, mënoo cee mucc, dañ ciy jaar par force. Loolu du benn doomu aadama, destin la bu sunu borom bind. Man maa ngi nii nekk ci internet bi, ku la waxoon ne Adamo dina nekk ci internet bi ba dee, te du génnee ay kooyam, di nga ko gën. Te fii laa fi taxaw simmeeku wane samay koy. Destin la, ci destin yi la bokk rek. Yàlla waxoon samay koy dina génn, ma génneel ko sama bopp. Destin ñëpp ko am. Destin rek. Man nag sama raxas day ko def gars yi, dégg nga, ndax xam ngeen damay gëj a live, da ngeen may nam, dama ciy boole lu ci bokkul. Waaw, destin ñëpp ko am daal, comme naan ngeen. Waaw, ñëpp am destin. Léegi waaw, léegi bu ma jógee ci Awa Balde, damay jógee ci ASC Yelwaan yi. Bamba, Bamba 39, Bamba, boo moytuwul yow dinaa saaga sa ndey. Wax naa la ko nag, gis naa la ngay def live di wax ak biñ te vocal nga ma ne ma saaga yeeg yooyu, moytu ma, moytu ma. Wax naa la ko nag, heure bi bu la fekkoon pëju bën si ci sedd bi nga koy rayanteeg sa baay, waaye ñàkk fayda bay bëgg a dee.